Loolu yëpp bëgg nañ ci indi ay leeral. Ñu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com. Maa ngi lay nuyu di la ziar, Ndione.
Waaw Lamine, ginnaaw ba nu sant Yàlla, may julli ci Seydina Mohamed, may sant di gërëm samay ñaari waajur, di la ñaanal fan nekk, Yàlla sama borom dafa leen ay lay dëkk na Sadio nekk ak mboolem jullit nekk ni xam. Di ñaan Sénégal, Yàlla sama borom wàcce fi jàmm, wàcce ko fi kilifay diine, kilifay aada yi. Président, feebar bon bi nekk ci dëkk bi muy coronavirus, Yàlla na ko fi Yàlla jële ci àdduna bi, ñuy delluwaat seen activité ci barke Seydina Mohamed. May kontaan nag ci déplacement bi nga def, Lamine, ñëw ànd ak sa caméraman, ñëw Thiaroye Géej seet si ma quoi, vraiment waaw.
Ndione, ci lu mu nekk?
Waaw, di entraînement rek, sant Yàlla, ne sama njaboot, waaw, di gérer suma njaboot, ne ci entraînement yi toog, ci laa nekk nii, waaw.
Ndione mësul def année blanche bi mu duggee ci làmb ak léegi?
Non, musuma def année blanche quoi, mais dama koy sant Yàlla ndax du sama njàmbaar, du dara, xëy na wërsëg ma Yàlla suñu borom doon jox la rek, loolu kese la quoi, vraiment. Waaw, mais am na mbër yoo xam encore mosuñu def année blanche, ñu ngi fi xam, parce que année blanche neexul ci mbër. Man ma soñoon ce jour rek mbëri pay am combat tout, ñu jox leen xaalis, ñu leen dimbal seen njaboot quoi, vraiment. Man bëgguma sax mbër def année blanche, billaahi.
Lan moo tax loolu? Ndione moo neex a utal adversaire, wala Ndione moo du laaj ay cachet yu bari, wala Ndione moo saf amateur yi ba chaque année mu bëri?
Non, parce que dafa am ay mbër yoo xamante ne ay mbër supporter lan, am mbër yoo xam mbëri amateur lan. Xëy na promoteur bi jël téléphone am, yàq kër dem woo la pour taxawal sa combat ak diw, moom la intéressé moom ba tax mu oo la, wala sponsor daan ne combat diw ak diw laa soxla. Mais man oo ma benn promoteur naagaan kay tëgg ma, woowu ma kenn. Xaw ma nag lu ñu gis si man ba tax ñu dëgmal Baye Mandione di ko jox ay combat. Dama koy sant Yàlla ndax sumay morom ñu ngi si làmb ji am pagaay. Wax dëgg Yàlla, am ñu ay mbër yoo xamante ni ñu ngi def année blanche, am yoo xam mosuñu koo def. Mais sa jour rek mooy li may wax, sa jour rek. Xam nga, Yàlla suñu borom bu la joxee da nga war a séddale, Yàlla suñu borom bu la joxee da nga war a doylu, xam nga. Kon nag damay sant Yàlla ci côté yu bëree bëree bëri, ndax maa ngi sant Yàlla ndax maa samay morom ñoo nekkandoo ci làmb ji si bëre. Am na bëri yoo xamante ni ñoo bëri ñoom boppat maa ak ñoom ba léegi si arène bi nii, fekk mosu ñoo fekk sax 100 000 francs, ba am na ci ñoo xam noo découragé sax bàyyi làmb. Kon nag Yàlla su ma jëlee su ñooñu def man ma am tur ba Sénégal, àdduna yëpp xam kan mooy Baye Mandione, dama ciy sant Yàlla suñu borom. Ba pare sa saison Yàlla may ma combat. Waaw, mais saison bii moom, wax dëgg Yàlla, dama ñaan Yàlla suñu borom rek, comme dama nekk Caaroy fii, nekkandoo fekk samay mag ak sumay rak du ay mbër, te daanaka chaque saison man maa njëkk am combat si dëkk bi fii. Loolu bépp ma commencé takk ngeen ba léegi, chaque saison Yàlla moo may defal loolu, maa njëkk am combat fii ci dëkk bi. Ma ne woon na saison bii nii damaa bëgg promoteur yi gestu samay rak, jox leen ay combat. Am na ay combat yu bari yu may wax fi mu toll nii, mais su ma soyoon, yaa ngi dégg, ñu jox samay mbër yi nekk Caare ay combat. Xam nga, Ahmed Dem mu ngi fi, su ma rakk Reug ñuy wax combat ma guy Yàlla taxaw, yaa ngi dégg, Yàlla sama borom defal ko ci ndam bu sedd ci barke Seydina Mohamed. Ahmed Dem war na am combat, Issa Pouye mu ngi fi, xam nga, Xaadim Ndiaye numéro 2, yaa ngi dégg, mbër yaa ngi fi am pagaay, te ñoom ñëpp maa ngi ñaan Yàlla sama borom, xam nga, Yàlla may leen ay combat, ñoom ñëpp seen i combat ñu am ci ndam. Loolu laa bëgg quoi, vraiment.
Géej gi jege na te am ngeen salle de musculation bu bees, Top 5 Fitness.
Waaw, dëgg la, wax dëgg Yàlla, Thiaroye instant bi bëri na ay salle. Même man suma gàll sax suuf am naa fi salle quoi. Waaw, mais boo ko la pas salle publique yi, affaire yooyu quoi. Xam nga, chaque jour su ma jugee géej matin bi matinal bi, su may nelaw ba ngoon 3 heures, ma ubbi salle bi dóor ba timis, ma yéegaat ñu toog jàpp sama ñaambur quoi, vraiment.
Ok, loolu am na solo. Comme ni nga waxee ci caaro bi, ma des ak yow ci caaro bi tuuti. Dañu gis ni écurie yi bari na fi, donte dañ nee nañ caaro benn licence dañu bëri, mais ma des ak yow ci sa écurie Caaro Gëm Sa Bopp. Yow ak kana fa nekk? Parce que gis nañ yow rek ak Baye Mandione Junior lañ fekk.
Lamine, damay gis chaque jour rek gars yi naan Thiaroye daa bëri écurie. Thiaroye bëriwul écurie. Xam nga dañuy juwaarle nga Bébé Saloum, Thiaroye la dëkk, Thiaroye gaar, yaa ngi dégg, ñoom kii ñax jar ñu ngi dëkk Thiaroye, Thiaroye mbooloo. Léegi nag nit ñi dañuy jàpp Thiaroye bi def ko benn Thiaroye, te ñun ñu ngi dëkk ñun Thiaroye géej, fi géej bi ne leen dëkkee ñun.
Waaw, Thiaroye sur Mer fii.
Mais nag dañuy jël, gars yi dañoo jël écurie yëpp def écurie Thiaroye yi, jàpp ni ñooñu ñëpp mooy écurie yi bari ci Thiaroye fii, écurie moo bari, fekkee demewul noonu.
Par exemple, li tax ñu wax loolu, voilà.
Yaa ngi dégg, écurie Thiaroye Cap-Vert, écurie bi Ahmed Dem ne ak Reug Reug mooy Thiaroye Cap-Vert Gëm Sa Bopp bi ma ne, ak écurie Thiaroye bi nga xam fa la Issa Pouye nekk ak Ousmane Diop, Khadim Ndiaye numéro 2. Ñetti écurie yooyu laa xam ci Thiaroye, xamu fa benn écurie bu ko weesoo, xaw ma ci beneen écurie. Kon nag gars yi bu naan Thiaroye dafa bëri écurie, demewul noonu.
Léegi sa écurie ñan ak ñan ak ñan?
Thiaroye, non, man suma rakk man Baye Mandione Junior mu ngi ci ak ay boy yu bëree bëree bëri. Wax dëgg Yàlla, am na ay boy yu bëri ne si écurie Gëm Sa Bopp quoi.
Lan moo tax booy duñ di bëre lu
Ñu ngi bëre kay, ñu ngi bëre. Ah, mais Baye Mandione Junior mu ngi bëre, Badou Fall mu ngi bëre, boy ñu ngi bëre bu baax. Sama doom mag la di, yaa ngi dégg, ñoom ñu ngi bëre, booy ñu ngi bëre de.
Waaw, booy ñu ngi bëri bu baax a baax sax. Yàlla na Yàlla sama borom jàppale ñoo xam lu bëgg ci làmb, Yàlla leen Yàlla sama borom defal lu kawe seen jor. Ndax xam nga bàyyi métier yëpp dëgg ma làmb dafa doy waar. Damay dégg ce jour sama papa Birahim Ndiaye di wax ne mbëri nañ uti métier boole kaak bëri bi, te loolu lu leer la, dëgg la. Xam nga tey boo xoolee tey feebari mbëri ñu nuy weer ci média bi lépp loolu la. Da nga gis kuy bëre jël làmb bi rek def ko métier quoi, xam nga. Te Yàlla moo bind wërsëg mais yemalewul. Te gars yi bu déggee millions yi ci làmb ji, pour ñoom mbër yëpp am ay millions, fekkee demewul noonu. Xam nga am na suñuy rekki mbër yoo xam te ñu ngi ci làmb ji bëre. Yaa ngi dégg, ay 200 000 la ñuy bëri, ay 300 000. Xoola ñooñu tey ku ci feebar bul la dimbalewul doo dem. Xam nga mais mbër yi nga xam ne dañuy fay ko ay millions tey mën nanoo feebar, billaahi faju ba wér te kenn du ko yëg. Xam nga su ma soñoon daal wax dëgg Yàlla ñuy jàppale suñuy rakk yi ne ci làmb ji. Xam nga yow boo nekkee ci kii Yàlla def la ngay fay ko ay millions yu bëree bëree bëri, macha Allah, ma koy yéene nag mbër yëpp. Su ma soñoon tey mbëri ci làmb ñëpp ay fay ko ay millions, xam nga. Mais ñuy gëstu suñu rakk yi nga xamante ne dañoo ne ci équipe bi di bëri ay 100 000, ay 200 000, yaa ngi dégg, ay 400 000, te loolu mën leen a fajal dara. Ñu leen di gëstu, ma soñoon wax dëgg Yàlla ñun bëri ñu leen di gëstu bu baax a baax.
Ok, dinañ ñëwaat ci loolu ci kanam, mais sa écurie laay des ak yow ba léegi. Staff bi ñen ñoo fa nekk? Ay am ngeen ay entraîneur ak président écurie wala?
Lépp am nañ président, am nañ président, am nañ entraîneur, am nañ lépp. Mais gërëm bu baax sama Pape Babacar Diop, sama encadrement Mamadou Diagne, xam nga ñoom kii Mor Diop ak Ablaye Kane, maa ngi gërëm ñëpp wax dëgg Yàlla. Ay Baye Joon Fora, Ablaye Kane moom mooy président Gëm sa bopp. Ablaye Kane waaw, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Ay Baye Joon Fora, xam la wax ñu bëri vraiment ay kilifa yoo xam ñu ngi fi caaro yi, xam nga diñu jàppale guddi ak bëccëg. Te gars yi bari nañ ko encadrement bi, xam nga moo toon di lim ku ne ngay lim affaire yooyu quoi, mais kontaan nañ si ñoom quoi vraiment staff bi ay nit bu baax lan.
Góor gi bi muy dund.
Ñoo xam nga sa jur di jàppale booy quoi vraiment.
Ok, am na solo. Góor gi bi muy dund moom lan la géré woon ci carrière Baye Mandione?
Non, parce que xam nga tey suma papa kilifa la. Yaa ngi dégg, comme ni mbëri seen i papa nekkee seen i kilifa. Mais man ci cadre waajur laay waxee, mais pas affaire làmb, ndax Yàlla moo na maa def ma judd ci famille bi, ma dem ba màgg dund fi ba dee te du ma nekk mbër, kenn du ma siw, kenn du ma xam. Kon nag su ma diggantee sama waajur, diggante waajur ak doom la. Làmb yokku ci dara, làmb wàññi ci dara. Da di waajur moom boo ko ñàkkee ak koo manti doon day feeñ ci yow far fos. Bu fekkee nag yow sa waajur Yàlla dogoon na nga jël sa waajur def ko leen sa biir xol, ñu jël la ñoom it jël seen xol def la ci. Ndax doom lu mu am ci waajur rek, yaa ngi dégg, moo koy liggéeyal boppam. Damay wax ni waajur ab tool la, loo ci waaye bay moom ngay am. Tey boo xoolee tey balaa nga xam njëriñu waajur dëgg, man suma papa génn na àdduna, suma yaay génn àdduna, jirim laa. Mais balaa nga xam waajur fi mu ni mu toll si doom ñu won la ginnaaw. Ndax xam nga moo gën a métti, ma damay toog fan yi jékki-jékki may fàttaliku tey su ma jotee avance tey, yaa ngi dégg, wala ma dem liggéey dara am ci xaalis ñëw, balaa ma def dara damay jël xaalis bi teg sama papa ak sama yaay, ne papa xaalis baa ngi jëlal lu la neex, ne yaay xaalis baa ngi jëlal lu la neex. Tey amatuma loolu. Tey damay am xaalis nii tiim xaalis bi nii du ma xam nu may def. Billaahi wallaahi tallaahi, saa ma yore xaalis damay fàttaliku man suma papa ak suma yaay, ndax loolu laa judd, loolu laa xam. Lu ma Yàlla wërsëgal rek dama ñëw teg ne papa xaalis a ngi de, waaw xoolal loo leen def, ne yaay xaalis baa ngoogu daal, yéen a ma jur, bu leen neexee boo leen lekkoon lépp tax dara du ma jëfe, ndax yéen a ma si yéen la ma Yàlla sama borom jàllale ma ñëw àdduna. Yaa ngi dégg, yéen a ma téye di ma tette ba ma màgg tey. Bu leen neexoon ma nekkee liir ngeen xoj ma ma dee. Xam nga xaalis baa ngi noonu nag. Ñoom tamit nu xam nga sa jour su ma joxee xaalis dañ koy téye di ko gérer ba man su ma banque sax après ñoom ñoo ma ciy génn, ndax xam na ne man damaa gaaw a banque. Man naa yor xaalis bu bari léegi nii balaa ma 5 jours du ma yor ci 100 francs, ndax Yàlla moo bind ma yor xol boo xamante ne mënuma seetaan doomu aadama, bëgguma ku ne ci problème. Su ma soñoon rek sa jour doomu aadama yi ñëpp ay am xaalis, xoolal kenn du feebar, ñëpp ay wér, ñëpp a nekk en l'aise. Xam nga tey li naan chaque jour ngay jël xaalis di jox nit ki, xam nga tey nit ki déplacé wu ñëw baa ma joon kat, ah man maa ngi bëgg a dem marché de mais aw ma dépasse, baa ma yoon yëkkati benn 5000 jox ko wala benn 10 000, bu subaa day ñëwaat. Mais boo yëkkatee benn 300 000 wala benn 400 000, yaay dégg, may ko ko, amaana bu demee mën na cee def dépasse weer wala ñaari weer sax, xam nga loolu quoi. Mais di sant Yàlla bu baax a baax, ndax waajur moom Lamine, ah amul looy mën a remplacer de.
Ban moment ngay toog? Dëgg la, ñëpp bëgg nañ seen waajur, mais Baye Mandione digganteem ak ay waajuram du ko fësaloon ba Sénégalais yi ñu ci bëree bare ci loolu lañ bëggee Baye Mandione. Ban moment ngay toog rek nga xam ne ñii manqué nañ ma, lii buñ fi nekkoon dinaa doxale nii dina ma dox?
Di nga dafa toll ay temps, maanaam su ma musaan la jug nii comme ça du julli su fajar bi quoi, sama yaay dafa ma yee fajar ma jug julli. Yaa ngi dégg, léegi bi heure bi ma sama yaay daan yee fajar may jug, damay julli far fos, mais damay jug entre mais dara damay yee fajar ma jug julli. Léegi nag bi mère bi génnee àdduna, Comme heure bu ma daan yee fajar bi, fajar teel ba léegi maay julli fajar nag, mais heure bu ma mère bi daan yee, man yeewatuma heure boobu noonu. Mais heure boobu may yeewu pour julli suba gi nii, ah, su ma yeewoo rek, barki Yàlla, sama xel danaa yar si mère bi. Te moo tëdd mu ñëw fëgg: "Eh, jugal, julli jot na, jugal, jugal." Ma jug, xam nga, sangu, jàpp, daal di julli. Mais ce jour saa ma xalaatee loolu si diggante moom maa mère bi rek, yaa ngi dégg, dafay am lu bëree bëri loo xamante ni billaahi dafa may manqué daal, wallaahi, waaw. Ndax loolu yombul. Tey say waajur di la xiir si yoonu Yàlla, yee fajar di la fëgg: "Jugal julli." Ah, wala yenn saa yi ma toog sax ma ne la: "Bàyyi, yaa ngi njàpp." Affaire ab jullit de war la toog te du yor njàpp. Damaa dem, mère bi moo ma tàmm loolu ba ni may waxee yow nii, ñi ma maa dox saa njàpp, ñi ma maa toog saa njàpp, ñi ma loolu, ndax si loolu sama yaay laa ko jëlee. Sama papa yi waxi noppi, àddunaam gépp mu tagg ko Yàlla ak Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Xam nga la wax, moom it mu jur ma, ma ne si kër gi, du ma taawam, am naa ay mag yu bëree bëri, macha Allah, ndax góor gi dafa njaboot. Xam nga, mais man kër gi ñaari nit laa fi mag, ñaari Mouhamed yi, sama rakk Mouhamed, Baye Mandione Junior sama rakk, ñoom ñaar laa fi mag ñi, mais jigéen ñi, góor ñi, ñëpp a mag fii nii, xam nga. Kon nag waajur amul dara lu ko mën a remplacer ci àdduna. Moo tax tey Yourou Sarr dama koy gërëm fu ma toll, ndax tey suma papa dafa génn àdduna, yaa ngi dégg, bi sama papa feebaree moom mooy jàppale ci feebaru paa bi, di ma si jàppale. Xoola man mu dem ba sama oto dama ko jaay sax pour sama papa wér, ndax booba dem naa di yóbbu paa bi ay principal, di entré paa bi ay clinique, fu ne mu yóbbu fa paa bi. Ma dem ba yoratuma dara, billaahi wallaahi taala, yoratuma woon 100 francs. Ma ne man oto bi man maa ko jënd, liggéey xaalis mu lew ma, dinaa ko jaay ngir sama papa wér, bu ginnaaw subaa dinaa amat oto. Loolu laa jëlee sama oto, oto bu seer. Oto boobu maa ngi ko jëndoon 8 millions. Billaahi wallaahi taalaahi, 3 millions laa ko jaayee ba ko wanteer, ndax pour sama papa wér. 8 millions laa jëndee woon oto bi, 607 Peugeot. 8 millions laa ko jëndee. Sama papa 3 ans la tëdd feebar. Ma jënd oto bi 8 millions. Yaa ngi dégg de, paa bi tëdd, ordonnance yi takkar naa si, xaw ma nu may def. Ma dem jaay sama oto, wanteer ko 3 millions laa ko wanteere. Jël xaalis bi yëpp yóbbuwaat paa principal. May gërëm suma papa Ablaye Fall bi ne principal, ndax sama papa bi mu nekkee foofu, xam nga, chambre yi nga xamante ni bu kilifa yi bu ñu feebaree fa leen yóbbu, ministère yi ñëpp, chambre yooyu loolu utal sama papa mu nekk foofu. Vraiment, xam nga, ma koy ñaanal bu baax sama papa Ablaye Fall, moom jàppoon na ci feebaru paa bi bu baax a baax a baax. May wax ni daal, xam nga, waajur du morom, balaa nga xam say waajur ñu wan la ginnaaw. May wax samay mbokku jullit ñi nga xamante ni yéen a ngi dund, di dundandoo seen i papa, seen i yaay, lu waay mën na ci def, góorgóorlu ci, billaahi, di profité seen waay. Man mi waxee dama profité samay waajur de, moo tax suma waajur yaa bàyyi nga daam fit, daam fit. Xam nga la moo tax man samay waajur dañ ma ñaanal, moo tax mënu maa ragal dara ci àdduna, billaahi wallaahi tallaahi. Su ma amee dama naan Yàlla yow la, su ma ñàkkee ne Yàlla yow la. Du ma ñàkk ba ñànki wala ma am ba naagu, xalaatu ba ko suma àdduna, ndax yarewul ma noonu. Yaa ngi dégg, ba pare nu jël ma tuddee ma kilifa gu baax di doomi Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu, muy Seydina Mandione Laye. Sama papa jël ko tuddee ma ko. Mu am histoire bu dox si diggante Seydina Mandione ak suma papa. Yaa ngi dégg, lu histoire boo xam bu nu kenn nettali man ci Laayeen, sama xol day sedd. Da sama papa kilifa la woon ci yoonu Laayeen quoi, xam la, missionnaire la woon ci nga xamante ni ñooy si wàllu wote Seydina Limaamu. Xam la, dama demoon man, sama yaay mos a bëgg ma bëre. Billaahi wallaahi tallaahi, mos a bëgg, dafa ma ñeewantaloon, mos a bëgg ma bëre, mosu koo bëgg. Mais sama papa laa daan dem yenn saa yi, xam nga, ndax bëri naa lu yàgg sama papa na ci àll bi tukki. Mais sama papa bu ñibbisee, maa wax ak moom rek: "Papa." Fekk am na sama benn mag bu ñuy wax Laay Sigaar, topp ma ci moom sax, moom moo doon bëri. Léegi Payeri, Yàlla na ko Yàlla soo borom xaraa jëna, moo nekkoon suma ménagère. Payeri laa oo ne ko: "Payeri," mu ne ma ne ko: "Man sama yaay dafa may tere bëre, sama mag bii di bëre, Laay Sigaar bi du mbër, yoru jikki mbër, amul caay-caay quoi, dafa kuul ba mu ëpp. Yaa ngi dégg, waxal ak maire, man ma dugg ci làmb ji, kii génn, grand bi bàyyi man ma dugg." Affaire yooyu. Payeri wax ak maire bi mocc, sama papa bu ñëw, ñu dem wax ak moom, xam nga, ay Max Mbargane fii, gars yëpp ñëw, ñuy wax ak paa bi, ñu naan kaan bàyyil kee mu dem tukki, kii muy mbër mi, affaire yooyu, xale bi. Si noonu gars yi dama si jàppale, dama si jàppale ban commencement bàyyi may bëri. Mais dama doon dem te tournoi, billaahi wallaahi taalaa, gañe ko. Xaadim Njaay numéro 2 mu ngi may dégg, Issa Pouye mu ngi may dégg, ñoom ñëpp ñu ngi may dégg. Dama doon ànd ak ñoom tournoi, dem, ma jël tournoi bi, gañe ko mbapat, ñu jox ñu saaku ceeb, wala ñu jox ñu coupe, wala ñu jox ñu 50 000. Noonu laa jëlee saaku ceeb bi, ñëwee bu poste Thiaroye bitig, benn bitig bu naan bitig 2 heures, fa laa koy jaayee, séddale gars yi xaalis bi ba pare ne leen: "Xoolal, dimbali leen ma rek, bu sama yaay xam ne dama bëri ci woon." Dama ko musuma gañe benn trophée boobu mbapat andi ko si kër gi. Dem naa tournoi Yoff, tournoi boo xoolal daanaka bëri naa ko lu mat 2 semaine, yaa ngi dégg, ñu doog a def final. Ndax saa moo demee bay waaj, ñu waaj ak quart de finale, gars yi du xam nga rek yaa ma gën a xam. Non, day dugal yeneen mbër yoo xam ne bokkuñ si woon, ni mbër yu bees. Muy muñ rek ba Yàlla may ma, ma jël final bi. Ma jëlee final bi nga coupe boobu ma gañe woon. Xaadim Njaay numéro 2 may dégg, def na këriñ Xaadim Njaay numéro 2 3 mois coupe boobu.
Ba sama yaay di nangu mbër bi maire bi commencé nag ñu koy mbocc pour mu nangoo bëri, ci laa dem jëli coupe boobu naka yaay coupe bi damaa gagné woon ba pat sàngam, mais bëgguma ko woon a ci kër gi ndax li may tere bëri nii. Yaa ngi dégg, mun a budul dara su tur rek moo ma sonal ba pare man dama am ñëwantal si yow ndax da ngaa judd rek yërëm ma. Yaa ngi dégg, bëggoo dara dal ma, moo taxit man mi si yaay bëgguma ngay def affaire làmb ak kii ndax làmb dafa metti di expliquer barke Rasul lay.
Macha Allah, loolu am na solo, yàlla na yàlla yërëm.
Booy kayre yi xam nga premier ñaari combat la bëre, ma daan ko bu njëkk bi plaqué ko mu daanu. Deuxième combat dama ko gaañ ci bakken. Gis nga dóor ma gaay gaay booy kayre ma ñibbisee fii sama yaay mere na ma lu mat semaine. Ma ne ko yaay bu fekkee lii la kay man naa bàyyi bëri benn yoon. Ma ne ko booy kayre bu ma jekkoon daf may gaañ. Yaa ngi dégg, man nag sama loxo laan talal ku bi gaañ ko si bakken ñu arrêté combat bi joma victoire. Lii làmb la, mu ne waxoon naa la bi ko dóor ndax kii du sa morom kii di affaire yooyu quoi, moo la mag fuuf bu nangoo bëre yow waroo bëre moom di ko dóor. Ma ne ko yaay lii làmb la, su ma ko dóoru man damay dóor affaire yooyu. Mais mere na ma ci ba mere na ma ci lu mat semaine. Muy mujjee damay bëre sax billaay na ci biir làmb war a attaqué pour dóor ak yooyu, ma jëg sama xel ne yor si mer bi, ma ne xool naa sama xel ma ne naa wàññi xeex bi, naa xeex ndànk ndànk rek. Demoon naa ba tolloo foofu si sama diggante sama ndigalu waajur. Yaa ngi dégg de, ak li ma doon tere man ma ci tëg bët. Billaahi tolloo naa ak moom foofu sama yaay ba damay bëree mbër sax dem bay dóor sama xel ne yar si mer bi ma liwaatuwaat. Billaahi wallaahi tallaahi te bëggul woon sax may bëri di xeex nii. Bu ñu daa man boo demee daal bër bi siflee jàppante nag mbër mi bëri rek ku yàlla jox ndam ñu xam ne noonu la. Loolu la ma doon wax, du bëgg bu sa bëgg ma bëri di xeex.
Macha Allah.
Xam nga dafa jige xolu yaay, dafa jige doom quoi vraiment.
Dëgg la, am na solo.
Borom dëkk Sadio nuy kawee moo suma papa yeeg am mboolem jullit nekk mal ki am ku ci mel ni suñu sëriñ Pape si, yàlla na ko yàlla sama borom teroor mën dem, yàlla mayal ko maam bi Maam Alaaji Malick Si, mu tekk ci loxo Cheikh Ahmed Tidiane, mu tekk ci loxo Sena Mohamed, mu dem tabal ko àjjana ci barke Sena Mohamed ak mboolem jullit yi nekk mal xiyaam yëpp, ndax vraiment 2020 bi tàng na trop si ñun.
Dinañ ñëw ci loolu pour jeexal rek première partie bi. Tahirou Sarr, seen diggante ak moom foog ma laaj la ci, parce que man xamoon naa ko ci son boo xamante ni Ndongo Lo woyoon na ko ci rek, yaakaar naa su ma juumul. Léegi maa ngi ko xam à travers say statut yow. Moom lan lay représenté ci Baye Mandione?
Non, tey instant bi xam nga damay wax ne man sonn gi ma doon sonn samay waajur tey di des si ñoom lu nekk moom la ma yàlla fayee. Tahirou Sarr tey ñëw position waajur la taxawee ak man. Suma papa dafa génn àdduna, mu fekk ma ci biir armeer yi boobu métti na. Boobu maa ngi woon ci yeneen dimension. Xam nga tey yow koo nekkal góor gi te góor gi bi mu feebaree man maa nekkoon ak moom, maay tëral, maay sang, lépp man maa koy def. Ma arrêté woon entraînement, arrêté lépp, nekk ci moom rek ci activité am kese, talatu ma woon dara. Man na paa bi wér rek. Paa bi génne àdduna, Tahirou fekk ma ci biir almeer ñu rob bay génne mu xëcc sama loxo na ma na nga gëm ni bis ni ki tey sa naxar dëddu na la, dinaa la jàppale ba fa jàppale yam. Wallaahi na ma fompal seera ngooñ te dinaa la téye position boo xam ne na mal ni ñàkkoo sa waajur. Te ba mu ko def, ba mu ko waxee ba léegi mu ngi koy def. Sama lépp Tahirou moo ko géré. Billaahi wallaahi taala instant bi xool am combat ñàkk combat laa yemale. Ma may combat baax na, moomul combat baax na, ndax lu ma bëgg soo bëggoon moom ma koy defal. Te man lépp lu ma am rek sama njaboot la ñëw. Sama fanaa bu ma am sama njaboot laa koy indi. Muy su ma demee ci làmba ji bëre am combat, su ma fayee suma njaboot laa koy indi. Su ma demee ci beneen affaire bi am fa xaalis ñëw sama njaboot laa ci lii, parce que bëgguma publicité moo tax bëgguma wax turu quoi. Mais su ma demee soo beneen liggéey bokkul làmb bi su waaw kay lu ma fa am foofu sama njaboot laa indi. Kon nag Tahirou yàlla na ko yàlla aar, ndax yàlla mu ñu boole depuis 2011 2012 dañu yàlla boole ma ak moom, mu may jàppale jàppale bu yéeme, jël ma boole ma ci fameem. Billaahi wallaahi tallaahi di def ay action yu doy waar ci Sénégal fii. Feebar bi li mu joxe ëpp na 1 milliard, gaa yi ñëw 1 milliard rek. Yaa ngi dégg, di tabax ay juma di maanaam moom wàllu lislaam daf ko bëgg ci xol bi. Billaahi wallaahi tallaahi bëggul dara dul lislaam. Même man politikugul de, Tahirou politikugul, bokkul benn parti. Kooku ba muy am xaalis du tey. Yaa ngi dégg, nguuru Abdou Diouf fekk na Tahirou am na xaalis. Yaa ngi dégg, nguuru Abdoulaye Wade fekk na Tahirou am na xaalis, ba ci président Macky Sall bi 1 milliard mu joxe sax moo tax ku nekk naan Tahirou Tahirou. Mais moom li muy def, li mu defa def ci social, billaahi wallaahi tallaahi du moroomu 1 milliard yi. Yow xoolal kuy tabax ay jumaa, néegu yàlla ni mu seeree di ko joxe. Xoolal Fuuta fa mu dëkk war a fondé, am na jumaa jëm fa tagal tabax joo xam romb na milliard. Imagine loolu, jël ñi nga xamante ne nag comme sama genre gi seen papa dafa génn àdduna, seen yaay génn àdduna, tabax ay immeuble di leen joxe appartement, may ne boo yor seen dund, yor seen lekk, yor seen lépp. Mais imagine yow kuy def loolu kay, askanu Sénégal dañ ko war a ñaanal.
Yàlla nañ ko ñaanal.
Su ma génnee yenn saa yi am ñuy critiquer Tahirou, man damay waaru sax. Dama naan nit ki boo ko xamul rek mën ngaa wax si moom, mais bu la yàlla boole moom ba ngay jàkkaarloo, billaay di nga wax leneen loolu. Tahirou nit ku baax la, ku am yërmande, wallaahi ku mën a dimbal doomu aadama. Lamine, li ma la wax ni tey, billaahi su ma la présenté woon Tahirou tey, boo la defee semaine di nga ne ma sa waay du nit. Billaahi wallaahi tallaahi dafa yëg doomu aadama.
Man kay hôpital laa bëgg mu tabaxal ñu ko Looro, sama dëkk ba nag dama Tahirou di Looro.
Ca àll ba.
Dinaa ko wax bu soobee.
Dama bëgg mu tabaxal ñu hôpital.
Su ma demee këram bu soobee Yàlla dinaa ko wax, naa nekk Lamine si boppam. Yaa ngi dégg, bu lu TV seen dëkk bu ñuy wax Loro dañoo bëgg hôpital. Billaahi, su ma ko waxee naka def. Dégg la ma la wax, su ma ko mais ay ambulance di tabax ay hôpital lépp lay def tey, maanaam social la xam. Xam nga moo tax ma naan Sénégal man ma ñett ñu mel ñoom wala ñeent kenn du sonn. Yow koo xamante ni yow chaque jour social la ngay xam, xam nga dafa neex. Te su yóbbante naa ko wax de, te bu ma ko waxee bu soobee Yàlla naka def moom bu ne lee waaw jeex na. Billaahi waaw.